Day wax ci bunt bi nag jullik mbooloo luy àtte baag ay ngëneelam ak sarti kay jiite ak sarti ka nga xam ne moom la ñuy jiite. Jullik farata gu bokkut ak jumaa ñu julli ko def ko mbooloo te bañ koo kenn kennoo sunna la su dëgëra dëgër. Bu julli ga doonoon julli gu raw ñi di ko fay itam ndegam faratal rek sunna su dëgër la ñu julli ko def mbooloo te bañ a kenn kennoo. Dañuy wax ni sax dëkku lislaam bu ne moom faaw rek warees na fa saxal jullik mbooloo goo xam ne dañuy xam ne saxal nañ ko fa. Dëkku lislaam boo xam ne mbooloo mel noonu du fa am daje di julli benn yoon, war nañoo xeex ak ñoom jàpp ne rek seen lislaam daa warut. Dañuy wax naa wahiya fardu kifayatin fi kulli baladin wa yuqaataluuna alayha. Bu dee julli sunna nag mel ne jullik korite ak tabaski ak jullik muuru jant ak jullik mbaaw, julli ko mbooloo sunna la ca, mënu caa ñàkk. Mel ne sax balaa sunna saa mat ñu julli julli yooyu julli mbooloo ba mu des wetar. Wetar moom mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër, waaye bañ koo def mbooloo moo ci gën. Safa ak wetar ak fajar moom julli ko kenn kenn moo ci gën. Taamu lu may nag dañuy julli naafile weeru koor nga xam ne ilimaan ji bu noppee ci ràkka yi da koy tëje safa ak wetar. Kooku moom mbooloo ma daañu ànd ak moom ñu def mbooloo safa ak wetar ga, waaye bu dul loolu rek safa ak wetar ak fajar moom kenn ku ne julli ko moom dongu moo gën julli ko def ko mbooloo. Mën a jullee ca mbooloo ma nag ba noppi bañ caa dem du tee sax boo jullee dong mu baax, ndax la yonante bi ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi, ku dëkk jàkka du am julli bu demul ci jàkka ja. Dañuy jàpp ne te caa jublu ne du am julli ga gën a mat ga gën a baax, waaye du tee nag mu am julli, ndax ba mu ne julli mbooloo gëne na julli kenn 20 degere 7, ca lañu xamee ne julli kenn itam kon mat na te baax na, ndax bu fekkoon ne ku julli yow dong doo am ak julli, kon ku baax ki du jekki di wax naa julli mbooloo gëne na julli kenn nangam ci ab lim. Bu fekkoon ne ku julli yow dong doo am julli, dañu xam ne rek doo am julli, duñ jekki di wax naa julli mbooloo gëne na kon nangami yoon. Ci la ñu xamee ne kon julli yow dong du tee julli ga baax. Waaye daal dañuy ñaaxe lool di soññe lool ci di dem ca mbooloo ma, rawante na ci jàkka ja, ndax gumba googee ñuy wax Ibnu Ummi Maktum dane woon yaa rasulallahi innahu laysa lii qaa'idun yaquuduni ilal masjid, fa sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an yuraxisa lah fa yusalliya fi baytihi, fa raxasa lah, fa lamma walla dahaahu fa qaala lahu hal tasma'u nidaa bisalaati? Qaala naam. Qaala fa ajib. Abu Hurayra moo ne gumba googu di Ibnu Ummi Maktum dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko man day gumba laa goo xam ne oomu ku ma wommat andi ci jàkka ji. Mel ni sax boole na ci waxaale yoonu jàkka ji ni mu amee ay gàllankoor yu bare bari ci bu fekkee doo gis. Mu ñaan yonante bi kon mu may ko mu jullee rek ci néegam te bañ ñëw ci jàkka ji. Yonante bi da ko njëkk a may ne ko waaw Yow mën ngaa jullee ci sa néeg. Waaye gannaaw ba bam demee bay dem mu waxaat ko ne ko ah, da nga dégg nodd gee? Mu ne ko waaw, danaa ko dégg kay. Mu ne ko kon nag ñëwal rek wuyu si woote bi. Naafile yi weeru koor yi itam ak julleek néew dañ caa sopp mbooloo, ndax bu ñu ko kenn kenn rek moom naafila ak weeru koor day mel ne kon joxuñu ko àqam, moo tax bëgg nañ ñu koy def mbooloo. Hadis ba sax day wax ne boo àndeek ilimaan ja ca naafila ak weeru koor ga ba mu sëlmal, ñu bindal la tuyaabay ku fanaanee julli mboolem guddi googee. Teewul nag bu dee ci yoonu maal dañuy wax naa su fekkee ne soo beroo yow rek def ko du tax nga tàyyeel, te it doonoo kilifa goo xam ne boo demut li ëpp ci mbooloo mi bu ñu dem, kon yow nga beru def ko moo gën nga dem ca mbooloo ma. Yeneen xeeti naafile yi ci des nag mel ne li ñuy wax àllarbay kare ak julli gi ñu julli ci bésu tamxarit ak yu mel ne yooyu, gannaaw bu ñu tegee fee wax yañ cee wax ci wàllu sax na ci sunna wala déet, boo ñëwee ci def gañ koy def mbooloo moom day wax ne sib nañ ko, ndax mbooloo mu bari dajaloo di julli julli naafila rek dañ koy sib. Bu fekkee ne itam mbooloo mu bariwut waaye béréb bañ koy defee daa siiw ñu xam ko it ñu sib ko. Bu fekkee nag mbooloo ma bariwut te defewuñ ko ci béréb bu siiw siiw bu ñu xam a xam, kon deesu ko sib. Niki ñaari nit mbaa ñett mbaa ñeent rek dajaloo julli jullik naafila def ko mbooloo te defewuñ ko ci béréb boo xam ne bu ñu siiw la, bu ñu xam a xam la, loolu moom deesu ko sib. Mu mel ne kon jullik tamxarit googu ñu def mbooloo ak jullik àllarbay kare, maanaam àllarba ji mujj ci weeru safar, ak jullik fay faat yi mel noonu tam wu ñu def ko mbooloo. Suñ béréb yi nag moom ñu bari ci jigéen ñi mag ñi xëy na bu dee ñoom dong duñu ko mën a defal seen bopp, xëy na moo tax ñu koy def fii mbooloo ci jàkka yooyu, waaye daal ñu xam ne rek julli mel noonu képp koo xam ne mënal nga ko sa bopp nga beru def ko lañ gën a taamu, bëgguñu nga dem ca mbooloo ma.
Bu dee julli jumaa moom mbooloo ma ab sart la ci doon. Julli jumaa bu ñu ko kenn kennoo rek du baax. Dëkk ba sax mbaa nga ne béréb boobee sax bala ñoo taxawal jumaa dañuy sartu mbooloo ma bari bariwaay boo xam ne daañu doylu ci seen bopp ba lu ñuy def man koo defal seen bopp, duñu dem di ñaani ku leen ci dimbali ci beneen dëkk. Bu mbooloo ma baree noonu nag bañ taxawal jumaa ba noppi, su 12 teewee yu bokkut ak ilimaan rek mu daldi doy. Waaye nag mbooloo ma kat mënta manki 12 yu bokkut ak ilimaan. Noonu la ko waa Malik di waxe.
Julli mbooloo nag gëne na julli kenn lu tolloog 20 degré ak juróom-ñaar ci waxinu benn hadis bi, wala 20 xaaj ak juróom ci waxinu hadis ba ca des. Moo xam da ngaa fekke lépp julli mbooloo ga mbaa nga fekke ca benn rakka bu mat rek da nga am ngëneel loolu. Du tee nag ka fekke lépp julli ga tàmbalee ca liqaam nga ba sëlmal muy ëppale tuyaaba ka fekkewut loolu lépp. Dañuy wax ni sax buñ ne ngëneelu julli mbooloo 20 daraja ak juróom-ñaar la, duñ ca wàññiwaale tuyaabay jullit boppam, nga xam ne kon su àndee jullit mbooloo dana am tuyaabay 20 julli juróom-ñett, ndax 27 duñ ci boole ak julleem bu julli woon moom dong ci beru. Dañuy wax ne nag mbooloo ci julli mi ngi tàmbalee ci ñaar, Nga xam ne ku julli ànd ak soxnaam ñuy ñaar rek daal nañuy nekk mbooloo. Teewul nag ñu wax ne ku julli moom dong gannaaw ba bu gisaatee kenn képp kuy julli su àndeek moom baamu it, ndegam kenn kooku nekkul ilimaani raatib, du tax nag mu am ngëneelal mbooloo. Su xësee jullee ci mbooloo rek nag, su gisaatee meneen mbooloo mu gën a bari mbaa mu gën a bari gaa yu baax itam, du tax nag mu saña baamuwaataat. Jàpp nañ ne sax mbooloo ma gën a bari gën a bari ay gaa yu baax jullee ci moo gën jullee ci mbooloo melul noona. Waaye nag su xësee am julli mbooloo rek, bu gisaatee meneen mbooloo itam du tax mu mën caa baamu ak julleem, ndax bëgg am ngëneel lu gën a bari ngëneel lu ëpp lam njëkkoon a am. Fekke lépp julli gi ak fekke ca benn rakk lu mu ci mën doon rek am nga ngëneelul mbooloo li noonu la. Waaye nag niñ ko waxe woon rek, fekke lépp julli ga mooy ëpp tuyaaba, fekke leen la moo xam ràkk la moo xam lu ko ëpp la, fekke lépp mooy ëpp tuyaaba. Nga xam nee nañ ku armal ba képp raw, rawante na ràkk bu lëm yiwu rëy rëy raw na la, doonte fekke nga ca benn ràkk bu mat sëkk ànd ak sujjóot yaag yëpp yëpp du tee rek ngëneel lu rëy rëy raw na la. Sopp nañu nag boo jullee yow dong, gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli nga ànd ak ñoom, ndax nga am ngëneelul mbooloo, loolu sopp nañ ko. Nee nañu nag bu dee kenn dong te nekkul ilimaani raatib moom, kenn rek jërul ngay baamu di ànd ak moom, ndax buñ ne itam mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar, nu wax ne kenn rek bu jullee ànd ak soxnaam daañu am ngëneelul mbooloo, taxul na ñu yemale ko mu julli moom dong, gannaaw ba nag mu gis kenn képp kuy julli te du ilimaani raatib. Bu doon ilimaani raatib moom képp bu jullee itam day wecci mbooloo, nga xam ne fa mu daa jiite bu fa jiitee ci waxtu wa nga xamee ne ci la daa jullee, moom dong bu fekkoon ne moo julli it teewul am na ngëneelul mbooloo, nga xam ne moom du sañ a baamuwaat ci meneen mbooloo moom ilimaani raatib jooju. Ilimaan jooju nag koo xam ne julli woon nga yow dong, boo ko gisee muy julli soye boo ànd ak moom, ndax moom wecc na mbooloo. Waaye nag bu dee kenn koo xam du ilimaani raatib moom du jar muy baamu ànd ak kenn kooka rek. Am na yaari julli yoo xam ne nag boo leen jullee yow rek itam doo leen sañ a baamuwaat. Benn ba mooy timis. Timis moom dañ ko yoonal mu tóol, te soo ko baamoo mu tóolantiku. Kon timis boo ko jullee yow rek gannaaw ba nga gis mbooloo itam doo ko sañ a baamu ngir am ngëneel. Gee itam gannaaw boo wetaree ba noppi doo ko mën a baamooti. Bu fekkee ne wetaragoo nag boo gisee mbooloo mën ngaa baamu ca mbooloo ma ndax nga am ngëneel.